The Minister of Finance and the World Bank on Thursday signed a budget support operation of $20 million for the Gambia. The support is, of course, is World Bank's endorsement of the Gambia government's effort in trying to strengthen its institutions, macroeconomic performance, and its commitment to responding to the needs of the vulnerable people in the country. Moses Emendi has the details in this report.
Gambia's economy has been affected by the global COVID-19 pandemic, which disrupted trade, while the tourist sector, which is key to the country's economy, suffered blow due to a fall in tourism. This resulted in a severe decline in income and a surge of food prices in the country. The World Bank's new budget support operation that has been under preparation in the last 2 years will focus on helping the Gambia through the economic recovery process in the aftermath of the pandemic. Nathan M. Belete is the Director of Operations at the World Bank.
We hope that this is just the beginning of a continued set of ambitious and important reforms to, number one, ensure continued strong macroeconomic management on the part of the government, in addition to continuing the focus on reforms in the institutions, in the mechanisms that are put in place to support economic recovery.
Rising unemployment rate in the Gambia has been a cause for concern as working age of the young population continue to increase. Mr. Belete hopes that this move will benefit the Gambian people as he reaffirmed the bank's commitment to working with the country. Seedy M. Keita, Minister of Finance and Economic Affairs, described the approval of the 20 million US dollars as an extraordinary amount of goodwill from the bank, observing that the approval is a demonstration of an excellent relationship between the World Bank and the Gambia. He said the support is part of series of projects that the World Bank has embarked on in the country's development agenda.
This is one of the series of projects that the bank has embarked on in our national development agenda. And over the past few years, the country portfolio with the World Bank has been growing steadily. And as we speak today, we have a total commitment of 442 million, of which 300 is for national projects and 125 is for regional projects. The disbursement rate of this at the portfolio level stand at 32.8, and we look forward to working with the bank and the team in country to enhance this.
The agreement of the 20 million US dollars signed today is the second phase of the development budget support. In the first phase, 30 million US dollars was disbursed to the Gambia. Mr. Keita explained that the money will consolidate gains made in the support of enterprises, financial viability, service delivery of the major state-owned enterprises, and the fiscal management of the country. He speaks about the new pressure on the country's economic sector.
After being hit by COVID-19, we just witnessed the impact of the Russia-Ukraine war, and this has put on new pressures on the country. However, we are sure that we will continue the partnership and the World Bank will be a partner to stand with us in weathering this crisis.
According to Mr. Keita, development can be realized only with the disbursement of approved projects. He therefore hopes that the partnership of the bank and the Gambia remains strong in the interest of both parties. Moses Mendy, EyeAfrica News.
All right, thank you, Moses, for that report. Su ko defee, I think that's a very important development. Gambia receiving support from the World Bank, in, of course, to support its budget operations at this moment. We all know how economies have been strangled or have been struggling amidst the COVID-19 pandemic, and of course the recent geopolitical situation between Russia and Ukraine. So I think it will help to boost our economy somehow. But then you heard from the World Bank official there and of course the Minister of Finance as well. Mon Niang, just quickly, buñ ci ñëwee ci ndimbal bi nga xamante ne Gambie amati na ko ci World Bank, parce que nekkul lu bees, li fi yàgg am la, $20 million jàppale réew mi ci taxawaay bi. Dañ jàpp ne nag ñoom dañ gis ne nguuri Gambie dafa farlu ci liggéey jëmale ci li ñoo dëgëral li nga xamante ne mooy institution si, mooy luy doxal nguur gi, waaye tamit am commitment pour taxaw néew ji doole ji. Yitte boobu ñu gis si nguur Gambie moo tax ñu jël ndimbal joxaat ko Gambia pour ñu ñoxal li nga xamante ne mooy doxale ko, jëmale ko surtout ci ñi nga xamante ne mooy ci néew li doole ji.
Waaw Amadou, loolu am na solo, waaye comme noo xam nga, comme den wax ne comme den ñëwaat dimbalewaat lii di réew mi. Mu nekk lu nga xam ne lu am solo. Lu si des nag mooy taxawaay bi ak naka lañ koo jëfandikoo ak fuñ koo jëfandikoo ak ñan leen si dimbale. Xam naa suñ ne réew mi, waaye am na ay pàcc yi nga xam ne foog nguur gi itam dina ko si xalaat. Mu nekk lu am solo. Waaw, dañ doon dégg xaalis yu bëri daf fi di ñëw, Amadou, ay World Bank, EU, lu nekk indi fi xaalis, but after daal impact bi daf dee xaw a manqué si nit ñi. Te gis nga right now buñ la wanee loolu, lu fa génn mooy ne léegi dund bi fu mu toll si àddina bi, suñu amee yu mel noonu, xam naa côté dund bi war nañ see gën a mën a jàpp bu baax. Ñëw na tam jamono yi nga xam ne ni mu ngi tolloog jamono nawet. Te ku ne xam na ne dund lu jëm si wiri mbay la bokk. Kon ñuy bàyyi si xel bu baax li nga xam ne mooy Minister of Agriculture, jàppale ko si bu baax a baax, jox ko matuwaay ak jox ko fexe ba li mu soxla bi yëpp mënta am it, yi si bëri mot. Gis nga jàppale googu, Amadou, mooy nga xam ne ni dina daj daanaka mun ngaa wax ne lii di réew mi yëpp. Waaye su ko defee daal ñu yaxanal ko, seet fu gën a important ñu dugal ko fa, loolu dina nekk lu nga xam ne lu am solo. Loolu la ñoo xaar si xaalis yi nga xam ne ni ñu ngi ko fee indi. Bu ko xaalis bi du maye, du maye, foog réew mi dina ko delloowaat. So su fekkee ne nag xaalis la bu nga xam ne ni dafa ñëw te dafa war a delluwaat, war nañ see seet lu nga xam ne ni daal 95% bi askan bi ñoo see gis seen bopp, ñu dugal ko si. Su ko defee dina nekk lu am solo, waaw.
All right, wax nga ko fuñ ci tolluwaay réew mi, maam, ci ndimbal bi nga xamante ne Gambia jot na ko ci, of course, through the Minister of Finance ci World Bank, $20 million pour gën a doole réew mi ci wàllu doxalin bi, budget operation bi. Loolu lañ gis ak commitment bu nguuru Gambia am, waaye surtout ci jamono toll aduna réew mi yëpp, aduna si yëpp mun naa wax ne ñu ngi jooy, waaye surtout Gambia, tolluwaay bi, gis nañ ñu bari li nga xamante ne ay rëkk-rëkk am na. Tey ban impact nga foog ne loolu la xaalis bi mun a indi ci yokkute réew mi? Comme moom ñam wax na ko léegi-léegi, xaalis bi te dee ñëw, waaye njeexital bi ci wala impact bu mu am ci nit ñi surtout, daanaka beneen affaire la.
Jërëjëf. Waaw, dafa xaw a funny ndax Olof Njaay day wax ne bala nga ma may jën, jàngal ma nuy nappee. Bu ñuy indi di ñu dollil saa su nekk buñ nekkee ci ay problème, benn muy yëfi li nga xam ne moom moo nekk Covid, comme niñ ko gisee mu weesu woon, wala yëfi li nga xam ne mooy Ukraine Russia bi nga xam ne démb démb gis nañ ko fi. Tey dafa am solo, dëgg la, fi ñu toll nii pour ñi yokk gafakay li nga xam ne mooy nguur yu ndóol yu mel ni nguuru Gambia ci fi ñu toll nii ci situation ngir dimbale aji néew doole yi. Benn ñaareel mooy fi ñu toll ci dund bu seer, jamono bu métti ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne mu ngi am. Bu World Bank ñëwee yokk dara ci suñ gafaka pour gën a yaxanal suñ doole ci lépp lu jëm ci nguur gi, naka la ñuy mun a defee pexe through Ministry of Finance ñi mun a jàppale li nga xam ne moom moo nekk nguur gi, askan wi gis ci seen bopp. Dañuy am yaakaar ci ne lu dal xel la, waaye waruñoo dëkk ci di yaakaar rek ni ñuy yelwaan, ndax lii yëfi yelwaan la. Understand nga? Yelwaan bi mooy ne nit ki dem ba mu la leer ne kii fi mu toll soxla na ndimbal. Ndax askan waa ngi jooytu guddeeg bëccëg.
Definitely.
Essence seer na.
Réew mi métti na.
Dund bi seer na. Jamono tëradi na. Lépp lu jëm ci nit ñi liñ bëgg tey jii fi ñu toll, daanaka démb ba tey jii nit ñaa ngi jooytu mburu. Understand nga? Loolu yëpp xam nga dafa bokk ci life and livelihoods of askan wi.
Yeah, absolutely.
Gambian si. Léegi nag buñ tolloo fu World Bank ñëwee ne dañuy support, because gis nañ ne nguur gi ñu ngi matale lu bëri ci li ñuy xaar ci wàllu governance ak yooyu, nguur gi tam war nañ cee gën a njaxlaf ci liñ leen jox, ñu xool naka la ñuy gisee yëf yi mu impact people's life.
Understand? Because without the impact of people's life, yii yëpp du am benn njëriñ. Yii yàgg nañ ko fi gis, yàgg nañ ko dégg. World Bank ñëw nañ support, understand nga? Ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne dafa jógee ci international partners yi. Waaye at the end of the day, Gambians yi du ñuy gis li nga xam ne moom moo nekk reflection bi. So with this ak situation fi mu toll, it's high time through the new Ministry of Finance mu xool naka lay defee ba bu dee wecci xaalis bi nga xam ne mooy diggante xaalis yi ñuy jëlee ci biti ak biir réew mi moo tax yëf yi di seer, ñu xool naka lañ koy limiter, understand nga, ba currency bi ñi def ko mu nekk a free playing ground level. Because Gambia loolu tam dafa nekk suñ problème. Tey xoolal xaalis yi ci biti, doole bi mu am ak ñun suñ xaalis nuñ ko nasaxale. Fan lañ jëm? Te nit ñi, ñun ñi ñëpp tey ku liggéey weer dee, xaalis yi dalasi lañ lay fay. Understand nga? Ki toog fële nag di jëndee bagaasam di ko réet ci dollar wala euro, bu ñëwee daanaka ñun du ñu amal benn impact. These are the problems yu nga xam ne Ministry of Finance ñoom ñoo war a jël seen technical mechanisms, ñu xool naka la ñuy remettre li nga xam ne moom moo nekk financial issue ci biir réew mi, ba suñ koppar yi mu nekk lu nga xam ne lu ñuy amal njëriñ la. Waaye bu nekkul loolu, dañuy yàgga di dëkk ci World Bank du ñu dimbale, indi fi ay millions of dollars, indi fi ay millions of US dollars, millions of euros. At the end of the day, du amal nit ñi benn njëriñ. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel.
Lu mat a bàyyi xel.
Rafetlu nañ gesture bi, waaye nag xam naa ne nit ñi Waaw.
waruñ cee dëkk. Waruñ cee dëkk.
Xam nga buñ ci dëkkee sax ñu ñuy jëg, ñu ñuy yalwaan, ñu ñuy sarax. Xam nga, comme dëgg la, bor la yu ñuy fay, waaye daanaka ñun ay jaam lañ rek, understand nga, yu nga xam ne saa yu nga xamee ne ñoom gis nañ ne ñun ñu ngi sonn, ñu jox ñu ko. Ci lan lañ koy fayee? Lu ci ëpp ay condition la ñuy teg suñ kaw, dundaloo ñu lu nga xam ne daf lay leer ne yow tey jii bu fekkoon sa nafsu bopp rek la, lii doo ko mën a dund, understand nga. Suñ géej gi ñu jël ko naax saayal ko, lañ cee am mooy ëpp lu ñuy jox because of nangutoo yi am, understand. Suñ sovereignty liñ ci moom du bëri, loolu yëpp because of ay nangutoo yu nga xam ne yuy jógee ci biti la ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne mun loo toog fii di ko lim. Yooyu yëpp bokk na ci yu nga xam ne duñu war a dàkkal ndax dañu war a moom suñ bopp.
Alright, loolu am na solo. Ak after all, moo ñam balaa ñoo move on, ndax xel mun naa dal, because World Bank ñoom gis nañ ne nguuri Gambie am nañ commitment ci yu bari ci yi nga xamante ne ñu ngi koo def ci ñoŋal, ci surtout nag ci bàyyi xel li nga xamante ne néew di doole ji, waaye dëgëral institution si. Te tamit réew moom loolu moom moo koy doxal. Firnde yu am solo la ci doxalini réew. Ndax loolu mun na cee duur baaraam wax ne lii moom am na, baax na ci réew mi?
Waaw, lii muy wax ni baax na.
Ñoom ci ñoom ni seen gis-gis.
Waaw, ñoom seen gis-gis nag am na loo xam ne ni des na si réew mi. Because ñoŋal moom des na fee des pour maanaam jéem a yaxanal alali réew mi, seet fu ñu ko dugal. Loolu moom nguuri Gambie des nañ koy def, because suñ ko bëggoon def foog ñu wàññi li ñoo di jox ministre yi ak seen yu bëree bëri. Xëy na tudd nañ ko waaye ñëwagut. Second li tam askan bi seen bëgg-bëgg lu bëree bëree bëri ak seen jafe-jafe lu bëree bëri def ci, donte le nguur gi am na lu mu si def, waaye lu des moo gën a bëri pour ne gis ne seen nguur gi am nañ si ay taxawaay. Comme ni ñu ko waxee rek, Africa, this is the problem. So lii mooy tax nag pour ñu moom suñ bopp dafa jafeñ. Waaw. Parce que ni ko xam ne ni amuloo dara. So lu munta xew rek da ngaa dem, ñeneen ñooy ñëw defal la ko. So te ku la abali bët fu ko neex ngay xool.
Waaw, loolu de loolu la.
So loolu moo si nekk gis finance minister lifin ay development dara dara. Li si gën a important mooy ne nit ki lenn rek ngay mun a ñàkk ba nga tax ñi bës sa baat wala ñi naan loola potit, mooy nga ñàkk loo lekk, nga ñàkk loo dundee. Saa yoo si tolloo rek, ki ko am mun la koo defal, lu mu la bëgg a def loo mun na la koo def. Because ñu bari seen ngor du leen may ñi xiif ba dee si bañ a téye seen ngor. Soo moo tax li si gën a important mooy ni am na si loo xam ne Yàlla daf ñu ko may, ñoom mënuñ si dara. Because buñ jiyee duñ ñëw sulli ko, buñ jiyee mënut a tere mu sax. So yooyu leen war a gën a dëgëral si biir réew mi. Ay tabax yeneen ak yii yëpp baax na. Waaye gis nga neen tabax mbay mi, lu ñoo dundee ñu mekk soo ne li si gën a bëri mu ngi si réew mi. Soo ko defee rek moom sa bopp. Waaye fekk yaa ngi ko wékk si gannaaw yi keneen, doo moom sa bopp. And this is the problem. Soo tey lii dinañ ko dugal foo xam ne mbay moo see gën a tuuti. Te lu gënoon a def fu ñu ko def mooy si dund bi. Dund bi nag ñun mun nañ ko defal suñu bopp te duñ ko jéggaani si tubaab bi. Yeah. So waaye loolu mooy problème bi, boobu leen gën a desal gannaaw.
Dogguma la sax fi nga waxee noonu, li ci am solo, maa ngi koy wax ci ginnaaw tuuti. Léegi xoolal réew mi li daw yaram. Yaa ngi koy wax tey, suuf si dafa free pour ñëpp, Yàlla ji moo koy tawal. Dugub fan lañ koy bayee? Du ci biir réew mi?
Biir réew mi fii.
Tey ñu ne la mburu dugub 25 dalasi lañ koy jaayee, because réew mi bayuñ dugub, because of fëriñ manqué na, wala ñu ne seeral nañ ko démb, mburu amut, mburu dugub ñu ne la 25 dalasi. Fan lañ jëm ak loolu? Mu ngi lay won ne Amadou, mbay mi fulaluñ ko.
Fulaluñ ko.
Dugub bu ñuy bayee ci biir réew mi buy jar lu mel noonu, lan nga mun a taxaw tey jii nga wax ko?
After that, fi ñu ko dugal du am benn ay mbay mi daal lu ñuy jox lu ne foofu lañ ko ci war a dooleel. Nawet baa ngee ñëw, xaalis bu bëri, 20 million US dollar, loolu soo ko cegee si xaalis si Gambia, lifin bu bari la.
Te xëj na donte ne sax li nga wax baax na. Xam nga yaa ngi wax mbay mi, waaye nag xaalis bi tamit, donte ne budget support la, waaye am na fi nga xamante ne foofu lañ ko jublu daanaka ci énergie bi, mooy wàllu courant bi ak yooyu ak telecommunication industry yooyu lañ gën a saytu, donte ne si budget support la te ci doxalin, waaye loolu tamit ñaari fànn yooyu nit mun naa jàpp ne dafa am solo tamit.
Dafa am solo, waaye fan la dem? Te bii this is for the first time ñu ngi am support bu nga xam ne foofu la jëm si.
Waaw.
Ñaata at ba léegi courant bi mënu fee baax. So li nga xam ne nag moom bu amut, ñun ñëpp ñu yëg ko, mooy mun loo ñàkk a dund. Mun ngaa dund, Amadou, without courant. Waaye baaxul si koom-koomi réew, dafa dama koom-koomi réew bu ñàkk bo jamono léegi réew mu ne da nga war a fexe ba am courant bu baax si sa réew. Courant bu am système dina tax sa koom-koom mu yokku. Loolu moom mënut a ñàkk, baax na bu baax. Waaye Amadou, dund bi foog nguur gi xar si tànk tubéyam, copp si doxalin, taxaw si. It's not dina jegaani ba tey wala dara du sotti.
Dara du sotti.
So this is the problem. Bu ko nawet bu ñu jublu si nii, war neen fexe ba gën a jàppale Minister of Agriculture, ñu dimbale baykat yi, support leen. Amadou, fu mu nekk nii dugub bi ñu fi day bay rek mu ngi bugg a manqué, comme yow maa wax, mu ngi seer léegi. Saako baa ngi dem almost 2000 something, moo gën a seer sa maalo.
Moo gën a seer tey.
Saako dugub bi moo gën a seer maalo bi, mboq bi moo gën a seer maalo bi, gerte bi waxi noppi.
Waaw, ndimbal bi xam naa
ba pare loolu amoo si support. Li nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp rek moo gën a seer maalo bu ñëw, coow nañ, coow nañ ñu dañ koy
Again, loolu tamit mun ngaa jàpp ne lan moo ko waral, ñooñu lu ñoo bayee, comme noo ko yàgg a waxee. Foog ñu jaay.
Jënd.
Ñu jënd leneen lu mel ni comme maalo, diwlin, te loolu moom kenn xam na ne fu mu ngi jégle fu mu toll. So loolu tamit foog ñu bàyyi ko xel, parce que tamit ñoom tamit loolu lañ yaakaar. Kon nit ki ni ngay xëyee dem di liggéey, loo am am lu mu bëri bëri wala lu mu néew néew, foog ngay jëndee ci li ngay dundee.
That's it.
Parce que mënuñoo dëndee tamit dugub bi kese.
Daf dut bari léegi, xam nga lu xew ñang? Dafa bariwul. Te gis nga loo gis ci market, understand nga, mu néew rek dafa seer.
By force mu seer.
Understand? The lower the demand, the higher the price. Understand? Affaire yi nu mu gën a jafe ci ñi ko soxla ñu ëpp rek, noonu la comme noonu la yëf yi di yokkoo. Dafa nekk lu nga xam ne lu doy waar la.
léegi nii Léegi fu mu nekk nii, pour nga gis ñu am tool yi nga xam ne ni suñ fa defut engrais mu baax, amatu si baykat yi. Baykat yi nga xam ne depuis maam Adama ba léegi la suñu maam yi di bay. Soo fa defut engrais du baax.
Ñi ci tane sax mooy
danga faa fay dugub. Soo ku ñu am suuf bu baax bu ñu mën a bay te def, ku fi amut engrais boo bayee dugub du baax.
Ok.
Soo moytu sax du la dundal.
Xanaa ñi ci tane sax mooy ñi amee ay mala, ñi amee gétti Nga xam ne nag yi dañ leen, nag yi ñu ngi tos seen tool yi.
nag yeeg yooyu, waaw.
Ñooñu mun ngaa gis nawet jot, ñi am dugub bu doy, am Mun nañ cee lekk ba nawet wàcc, nawet dina wàcc, nga gis ñooñu mun nañoo am ay 60 saaku dugub, ay saaku mboq.
Mun nañ si lekk ba mu ñëwaat, waaw. Mun nañ jaay sax, Lu ëppoon mun nañ ko am,
Mun naa ëpp loolu. Waaye da nga wax fu am solo, mooy ñoom support bi always, ok, ci li muy ñëw is very important ci life and livelihood and impact of Gambian people. Wax nga ko léegi, muy energy sector bi ak communication. Waaye xoolal Gambia tey, suñ ne la World Bank ñu ngi support lu jëm ci wàllu communication. Rank bi ñu wanee barki Dembo Njaay from Pira rek, Gambia mu ngi bokk eight African countries yu gën a seer mobile data. Fan lañ jëm? Dëkk buñ ne ñëpp dañ ndóol, nit ñi amuñ, maanaam sax ñoo gën a seer internet, ñoo gën a seer crédit. Léegi fan lañ fa te ki gën a ñàkk ci dëkk bi day jënd crédit. Waaw.
Ñu war a call wala yow nga war leen call.
Affaire la.
Da ngay call, par exemple, sa mbokk bu nekk France ou Germany, te direct call mu divert yóbbu la feneen. Léegi fi mu la yóbbu, kooku mooy jël xaalis boobu.
Challenges yooyu mu ngi ci.
Challenges yooyu mu ngi si, te loolu war a régler.
No problème. Léegi loolu xam naa ne loolu luñ mën a yaatal la ci ba loolu rek, mun naa wax ne sax doy na programme, waaye xam naa ci yeneen jotaay nañ ci gën a ñëw.